I have done what I said, and I don't want to give instruction to my people. And I mean it. Leave, leave peacefully. Leave, let them leave peacefully. Please. Let them leave peacefully. And them. Boy, gars yi génn nañ, dem leen seen yoon waay.
Maaleykum mbokk yi ñu nekk di seetaan. Right now, loolu la nekk di gis ne and then mbiri Manjai la nekk right now, foo xamante ne and then youth si Manjai and then xam nañ ne seen mbiri football field bi wala Manjai Park right now mu ngi si crisis. So and then when receive information, so si lañ and then agsi and then right now di cover on what is happening.
Léegi mun nañ ko dem leen seen kilifa yi, seen autorité yi, ngeen toog, ngeen wax, ngeen ko wax dialogue, ngeen ne ngeen déggoo, ngeen dialogue. Waaw, ñu ngeen mën a dem, ngeen toog, ngeen dialogue.
Bari di PRO yi, di Manjai Village Development Committee, man maay seen PRO bi. Lu fi xamu nag moo nekk ne ñu ne amoon lu ñu ooyee ni Manjai Week, dañ dee play suñu own tournament every December. Waaye affaire si réerul nit ñi ne issue Manjai bi mu ngi happen ay several years si gannaaw, li nga xam ne ñu ngi ko xëccoo, and every now and then dañ dee isi coy fii nii mu créer chaos. Ñun tey suñu tournament la ñëw pour continuer, waaye based on executive coordinator meeting amoon na moom the last time, daf ñu wax ne moom dafa impose nawetaan committee on si complexe bi, te du jox access to the community of Manjai Kunda. Based on ne moom offer bu ñu jox mooy ne dafa xaaj field bi, artificial turf bi, Manjai community bi jël ko, the other side of the field moom daf koo jox nawetaan committee bi. Mu ne ñun suñ dinaay loolu, moom dafa make sure ne he has the powers to command the security pour ñooñu impose and give protection to the nawetaan committee pour ñoom ñu run nawetaan. Waaye ñun leerut si luwaa ne fii ni Manjai, ñun Manjai ñoo ko moom. Ñun Manjai dañ own this land through customary lands laws lañ ko ownee, and field bi dañ ko ownee through customary laws. Field bi tool la woon, tool boobu leen turn into a football field. Waaye moo nekk tool sax, it was meant to raise funds for the community of Manjai Kunda. Buñ ko toonee football field tam the same. Li council fesuñ ko de. Li Manjai seen fundraising ak Yaya Jammeh $1,000 bu mayoon Pa Boto Keita, loolu moo xaalis boobu leen use tender ko, I mean, Gamworks, with the 10%, I mean, community development fund bu council la joxe, moom lay use to fence this football field. Start nañ ci nawetaan nag since 97, play nañ ay years balaa di Gof Foundation di ñëw appear in 2009. Bu gaa ñëwee ba develop field bi, dañ ko bëggoon a privatise. Waaw, bu ñu ko bëggee privatise, ñii lañ bañoon. Gaa yi Manjai dañ bañ. So ñu dellu council, council woon leen ne ma ne Field bi alali Manjai la, council moomuñ ko. Moo tax boo leen ñëwee pour project bi, dañ leen boole ak councilor Manjai bi, who is the resident of Manjai. His name was, I mean, Mor Lamin Sidibe. He was the then councilor. So moom si lañ lifin delloo field bi back to the community of Manjai Kunda in 2012. Still ñu ko foundation ñu ngi push. Then si leen dem si office the Minister of Youth and Sports by then, Sheriff James Gomez moo nekkoon Minister of Youth and Sports. Moom mu make sure ne wax na ni Golf Foundation ne this football field, community Manjai Kunda ñoo ko moom. Kenn amul doole pour jël field bi génne ko si la community bi mu jox ko to a private individual. And then Fana Gof dafa mujjee ñëw later in that year in 2012, mu ne di Golf Foundation ne man, I didn't give you this money pour nga develop field bi, pour nga privatize ko. I gave you this money pour nga develop ko purposely for the community. Understand me? In 2013 si leen create a subcommittee, ñu ne ko di Manjai Nawetaan Sports Committee. Waaye dañ leen charge a maintenance cost of 50,000 dalasis. Boobu la gaa yi fail pour fay in 2015. Foofu la problème bi starté. Dem ñëw as of now nag, the executive coordinator dafa bëgg a use the powers in his office pour mu make sure ne impose na fi, I mean, the nawetaan committee moo MSA si li nga xam ne àndut ak loi. Community football field la, based on Local Government Act, VDC baa ko war a manage, and VDC bi, based on Local Government Act from section 92 to 97, ñoom leeral nañ ne VDC bi am nañ doole pour créer seen own sports committee buy manage ñoom seen sporting facilities. So as of now nag, ñun foofu leen toll, te feel naa ne nag we have to take, I mean, legal actions. Suñ game bi tey, gis nga sécurité baa fi ñëw pour disturb ñu suñ game bi. Jërëjëf.
Gaa yëpp si leen bokk, KM regional yëpp. Xoolal, coordinateur moo gën a corrupt àdduna bi yëpp, coordinateur, coordinateur. Kara, yow ku corrupt nga, yow ku corrupt nga, Kara. Jubal, xam nga ne da ngaa dee, foo nekk noonu, xoolal, nit moo la fa teg. Te bés di nga jot ñu lem la, xoolal, juróom-ñaari yaar ñu suul la, jubal, aduna jarul lii, Kara, aduna jarul lii.
Ok, and then mbokk yi ñoo déggandoor right now, and then lu and then Manjai youth si nekk di wax, because gis nañ ne security ñu leen di and then daxa di leen jéene si biti, because seen match leen interrupt boo xamante ne believe nañ ne and then.
Ok, ñun, based on ñoom lu ñu lay wax mooy ne ñoom dañoo make sure ne benn activité du happen si football field bi. As of now, ñoom dañoo make sure ne field bi tëj na, kenn du fa am access bañ resolve issue bi on the table. Ñoom ñu ne ñoom jéego boobu la gaa jël pour gis ne ñu ngi maintain peace, even though we are not violent. Waaye every now and then suñ ñëwee, am sécurité bi daal dañuy daan suñ kaw. Even on January 4 sax dañu fi tear gas, tear gas yu métti. Waa previous, I mean, tëju gaa de wax yëpp, dañ ne ñoom tëj nañ ko against the community of Manjai Kunda. Waaye suñ paree dañuy jël access ñu jox ko to the, I mean, MSA pour ñoom ñu nekk si football field bi. So every now and then nag lii moo dee cause gaay Manjai dee jógaat. Ñun xam nga, I mean, based on last year, I mean, the previous year, waxoon jëloon nañ stand ne ñu dañoo make sure ne nawetaan du am Manjai. Understand nga? Waaye based on the negotiations, amoon na negotiation amoon si executive coordinator bi, ba dafa draft an agreement. Bu mu draft an agreement nag, waxoon na ne nañ bàyyi nawetaan take place. So ñun team si Manjai yëpp dañ boycott, make sure ne participate suñ nawetaan bi. Waaye agreement bu gaa defoon dafa ne 20% bu gaa generate from the artificial turf from August to December, they will pay it back to the community of Manjai Kunda. And yes, still loolu happened. This time around nag, ñun already create nañ suñ committee based on the Local Government Act bi nga xam ne dooleel na pour the VDC mu create a sports committee buy organise, I mean, nawetaan. Nawetaan ever since moom fundraising la. Loolu la nawetaan mun a nekk, even though dañ ne, I mean, moom la ñuy use pour develop grassroots football. Waaye the grassroots football fa started from the third division, fa la starté. Nawetaan moom entertainment la and stuff like that. Moo tax nga dem ay old hands they play, participate si nawetaan bi. This time around, it's either ñun suñ committee ñu organise nawetaan or there will be no nawetaan in Manjai Kunda. Yeah.
Dañ bëgg a wax ak yow, kaay fi, dañ la bëgg a jël.
Nañ jaaxal ndey fii, boy. Nañ naka tali yi, boy, ñu dem ñu as, boy. Boy, amul njëriñ, boy. Si seen si dañoo ñëw, gaay génne ñu, suñu génne. Xoolal, xoolal, lu ñu négocier.
Yow sax la ñoo ko yaxee.
Yow sax la ñoo ko yaxee, ñu defar ko. Négocier, duñ fi négocier dara. 2 years négociation mënut a nekk. 2 years négocier mënu fi nekk.
Kaay, kaay, dañ war a wax, kaay, kaay.
2 years.
Dama leen ñaan, hence déggoo nañ ak yéen ba pare. Cross leen tali bi ngeen
vanish. Waaw, léegi man tam dama laa ñaan.
Waaw.
Dañoo cross tali bi. Ñu am suñ press conference.
No.
No, because the media is already here.
May ma, may ma.
Yes.
Fan nga amee that authority?
Pour am Pour am conference.
Go to a private place. May ma, Demal sa any kër si biir a private entity nga dem def fa sa.
Brother, ñu ñaan ñu génn, dégal ne la, dégal ne la.
Si mbedd bi. Dégg nekkuloo si dëkk.
Ok, fine. Léegi I agree, I agree. Lii moo tax from the onset ñu bëgg a am whatever you want to have it si suñ premises bi. Parce que déedéet, déedéet. Non, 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 waaye, waaw, waaw, dama bëgg ñu understand. Dama bëgg ñu understand.
Du yéen yëpp Manjai ngeen dëkk.
Waaw, loolu lañ bëgg, loolu lañ def, loolu lañ wax.
Déedéet, déedéet, déedéet. It doesn't work like that. It doesn't work like that. What we can do is we are not going to obstruct any vehicle or any person. Dañoo cross, dañoo cross. Waaw, waaw. Déedéet, waaw, waaw, dañoo cross. Non, koñ bi sax, xaaral, xaaral, xaaral. Déedéet, koñ bi sax, koñ bi sax, koñ bi sax dañoo obstruct moto yi génn. Waaye gis nga fii si moto yi nii, si taxawee noonu, si line bi. Foofu is a public space. Bitig yaa ngi tëj, bitig yaa ngi tëj, bitig yaa ngi tëj, bitig yaa ngi tëj. It's a public space.
No,
So we expect you guys to do the right thing.
Dina fekk problème bi solve nañ ko.
Exactly. Yeah, yeah. Boy, nañ dem.
The youth of Manjai, may naa gërëm di leen santa, di leen wan ne ñun suñ taxawaay rafet na. Dëkk bi ñëpp a fi am right. Coordinator lu mu wax dañ ko wane tegu ko fen te du fi am. Ñun coordinator moomu Manjai, moom na dogal këram, këram la am pour dogal këri baayam. Fii amu fi benn right boo xam ne dafa ñëw di dogal Manjai mu ne lii mooy am. Ñun dañ ko wane soo fi dogalee du fi am. Ñun dañ taxaw ku ñoo jël si luñ moom te kenn mënu ñu stop. Fii lii problème dañoo négocier, ñu teg ko si loi, ñu jël suñu alal. Coordinator mu ngi wane ne moom am na doole pour use para yi. Ñun nañ ko wane ñun youth yi dañoo génna ñoo jël si luñ moom. Moom mu ne doole bi la am pour use para yi, gaa ñoo dal suñ kaw. Ñun benn para duñ ko ragal, ñun luñ nekk dañ koo teg si yoon.
Loo foog ne coordinator foofu la, fan la jëlee doole boobu, wala lan la yaakaar ba mu ne am na doole bu mun a def?
Coordinator fu doole bu mu jël, own doole am la jël. Am na boss mooy Amat Bah. Amat Bah mu ne ko mu dem check problème, mu ñëw report. Moom mu ne moom tey dafa taxaw wax Amat Bah ne moom du delloo Manjai luñ moom. Moom si waa moo ko wax bu ñëw meeting. Ngir mu ne am na own doole am boo xam ne dina use para yi, mu use ko suñ kaw, te loolu la nekk di use right now. Te ñun waa Manjai duñ pare pour dellu gannaaw. Youth si Manjai yi fu mu nekk nii, kenn du pare pour dellu gannaaw. Dañoo coordinator lu mu wax amut. Dëkk bi dafa am loi. Dëkk bi moomut ko. Dëkk bi loi mu la moo doxee, te ñun loi la ñoo doxee. Moom suñ ko wanee dafa use para yi suñ kaw, ñun duñ ko nangu. Amul dara luñ ko nangul fii, te duñ fi ragal dara. Dëkk bi dafa am yoon. Yoon boobu la ñoo toppa. Moom su fekkee mënut a doxal dëkk, mu bëgg a def boppam dictateur, ñun duñ ko nangul. Fii ñun duñ fi ragal dara. Dem bëgg a lii mu àgga si moom, ñu won ko ne ñun waa Manjai, people of Manjai, duñ ragal dara.
So luñ bëgg a xam ne mooy ne soo ñëwee si football.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen a nuyu, di leen jaajëfal si loo leen ñëwee lii, si lii. Comme nu ko Moustapha wax rek, problème yi Manjai football field bi solve ko dafa simple. Parce que this is nekkul, bi nekkul the first time Manjai Park mu ngi fall under issues. Happen noon na during Mayor Abdoulaye Conteh. Lan lam def? Dafa jël caabi premises bi jox ko community bi, parce que alali community bi la. KMC seen mayor bi right now, Talib Bensouda, su dee mënut a jël that action pour jël community park bi, bi nga xam ne Manjai ko moom, delloo ko alkaali Manjai bi. Waa Manjai ñu ngee ñaan Minister of Lands mu def warugalam. Comme Moustapha nu mu ko wax la rek, coordinator am nañ series of meetings ak moom, am nañ series of meeting ak moom. Coordinator dafa dem ba we feel ne dafa bias. And the reason why lu tax may wax dafa bias, parce que amoon nañ agreement September last year pour turf bi, any money bu moo generate, 20% should go back to the community. Waa Manjai dañ rejectoon proposal boobu noonu, ñu ne ñun bugguñ xaalis bi, ñun suñ alal lañ bugga. Mu ñaan ñu, mu ne nañ accept loolu noonu. Last year September ñu accept, sign ko. 20% boobu noonu bu dut gisuñ ko si. Committee bu fa nekk mënuñoo isi receipt pour wane ne lii mooy xaalis bu mu revenue, te dafa amoon bookings from September ba December. Honor wuñ that agreement. So yow naka nga expecté ne coordinator ñun dañ fii dinañ jël kàddoom gom ne dafa dogal koo xam ne 20% buñ agree dogal, defu si dara, waxu si dara.
Kooku tey amul lu moo mun a wax community bi, benn community bi gëm ko. Lu ñoo wax mooy Lands Minister Honorable Hamat Bah moo nekk boosam, daf ko wax mu investigate ba pare mu report, wax ko mu dogal. One. Secondly, sports hierarchy structure bi recognize sut Manjai as a zone. This is from Bakary Badji, the Minister of Youth and Sports. Moom si boppam wax na ne moom office am recognize sut Manjai as a zone, parce que pour nga nekk zone da nga war a nekk either a district or a constituent. Manjai mu ngi fall under Serekunda West constituency, so Serekunda West moo nekk zone bi. GFF ñoo def Manjai zone parce que seen interest mu ngi fi, because seen footballing matches bugg nañ ko fay am, moo tax gars yi def Manjai zone. Léegi wax bi dem na ñëw na, ñoom lu ñu wax mooy ñun suñ jëlee suñ park bi, suñ ko organisé nawetaan, suñ players yi duñ dem fenn, dugg na fii, because ñoom duñ ñu recognize as a zone. Ñu ne leen nangu nañ, jox leen ñu suñ park, ñoo ko moom. Mënuñoo toog nag ñu nangu benn individual mu jël alali community mu benefit ko. 10 years plus, current sports committee bi ñu ngi fa, amuñ audited accounts, mënuñ laa provide ne lii moo nekk seen accounts yi, te am nañ so many things yi nga xam ne ñu ngi koo généré xaalis fii nii. Balaa problème boobu noonu, community bi dañ daan benefit from any proceeds bu am fii nii, ñu ko dugal si community Manjai bi. Den minister Mr Balde delloo na caabi bi. Baye Male bu mu ñëwee fii nii with the Fadago Foundation bu nga isi problème, Sirif Gomez jël na caabi bi delloo ko community bi. Alali community bi la. Ñu ngi ñaan authorities yi ñu def the right thing, which is lan? Ñu jël caabi park bi, génne fi di sports committee, ñu jox ko community bi. Ñu am nañ kilifa, am nañ alkaali, am nañ VDC. We are law abiding citizens, waaye we want the law to make sure ne mu serve justice to everybody. Not nga ñëw daxa ne ñun duñ dugga si field bi, waaye si yaa ngi bàyyi committee bi ñu nekk si field bi. Soo leen a aatee, da ngeen a aatee dëgga. Soo waxee ñu ne la amuñ certificate pour wone ne ñun ñoo moom. This is a customary land, and this country we have state lands and customary lands, and both are recognized by the law. KMC seen office bi seen boppam mënuñoo génnee document bi wane ne KMC land bi KM ñoo ko moom, because it's a customary land. So Manjai suñ alal la, ñoo suñ maam yi ñoo ko doon béy, ñu jël ko transform ko def ko football field. Suñ kilifa yi yëpp ñu ngi fi, suñ alal la, it's a customary land, it's not owned by the state. Ñu ngee ñaan authorities yi ñu def the right thing. Crowd bu fi nekk tey, I can guarantee, and I'm speaking on behalf of the VDC, parce que man maa nekk secretary general bi. Suma chairperson baa ngi nii, suma chairperson baa ngi nii, Ibrahima Diouf, man maa nekk secretary general newly elected VDC bi. Li ma urge authorities yi mooy this crowd bu génn nii, mun nañ leen ñaan ñu disperse leen tey, parce que gars yi koor wax nañu ne football match du am fii nii. Waaye suñ allowee football match mu continue fii when this issue has not been solved, the next crowd buy ñëw, I cannot guarantee ne mun nañ koo disperse. Nañ ñu gaay delloo suñ alal. Su gaay buggee sports committee bi organise seen nawetaan, kootu mu ngi fii, kootu park mu ngi fii, jox leen fond si gaay dem foofu noonu ñu play fa seen nawetaan. Ñun mun nañu organise suñ nawetaan fii nii comme niñ ko daan defee before. Su dee gaay jaama moo leen ñor, waaye du executive coordinator bi du nekk di use office am mu ñu intimidate, di ñu threat as a community, di ñu threaten as a community. We will not accept that. Hamat Bah daf ko ne mu investigate and report, na def loolu noonu delloo. Ñun expect nañ ne Hamat Bah, the Minister of Land, dina def what's right. Loolu la ñoo ñaan, loolu la ñoo wax authority bi. Tey dinañ nangu pour disperse ndaw yi, waaye su fi football amee, ndaw yi suñ génnatee, Duñ négocier.
No negotiation.
Either one thing la, ñu jël park bi séddaale ko, half ko, def ko bàmmeeli christian yi ak muslim yi.
Waaw, for sure.
Waaye duñ allow ay group of individuals nekk fii 10 years, 10 years. Mënuñ laa wax ne dalasi mu ngi seen account 10 good years. Foofu laa emal suma wax bi rek.
Demul fenn, fekk ñu demul.
I think what we can see right now is that the issue have been solved. The other people that came to play, that is the NAWEC, they are leaving, which means and then Manjai youths and then their aims have been achieved. They said they are not going to leave the premises, and then if these people did not leave, because and then if they are not going to play, there is no other game that will also be played here. So we can see them, they are leaving now, and then Manjai youths are also standing on the other side. So, and the police officers are also on this other lane. So this is what we can see right now.